1000 milliards mu ngi ñu denc ci benn compte. Manipulation, mensonge ou vérité?
Waaye yooxu beeg daw beeg yépp ci pour Assemblée nationale mooy jàpp nañ ni mën na leen permettre ñu dem làqu ji. Mbokk yi, alalu réew mi, loolu bokk na ci li l'un des plus grands combats yoo xam ne dañ ko war a régler. Am na ñoo xam ne seen benn compte rek, seen benn compte rek, fekk nañ fa lu ëpp 1000 milliards. Seen benn compte rek. Foog ngeen ni loolu jaadu na ci réew mi?
Du samay wax, waxu Ousmane Sonko la. Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Mbokk yi, comme niñ ko waxee, président Ousmane Sonko moo ne 1000 milliards mu ngi ñu sàcc denc ko ci benn compte. Wax jooju nag mu suscité benn débat ci askan bi. Ñu ngi ci campagne, ku ci nekk nag am na taxawaay boo xam ne am na ko ci, muy opposition, muy pouvoir. Kon askan bi jot na ñu leeral leen wax ji nga xam ne président Ousmane Sonko nekk premier ministre aussi wax na ko, ndax wax la joo xam ne ju rëy la, ndaxte gis nañ ne kii nga xam ne mooy président Ousmane Sonko bari na lu muy def ay révélation. Révélation yi nag, askan bi naka lañ ko jëlee ak taxawaayam lan la si war a doon en tant que premier ministre, foofu lañ jëm. Ndax kii nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, bi mu nekkee ci opposition bi, moom doon na def ay révélation yu baree bari, nit ñi nag jox ko nopp, maanaam ñu ngi koy déglu, bàyyi ko xel, ndax yee gi nga xam ne yee na ko askanu Sénégal. Boobu ba léegi nag am na ay révélation yoo xam ne waxoon na ko, muy 29 milliards yi di Mame Mbaye Niang, di 94 milliards yi ak Mamour Diallo, ak yeneen dossiers yoo xam ne président Ousmane Sonko am na lum ñu si doon junju. Waaye boobu ba léegi gisaguñ loolu ñu mën see teg loxo wala ñu am ñu ñu si jàpp. Lan moo ko waral? Lan la ñuy xaar? Loolu nag mooy wax bi, ndax kii nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, comme ni mu ko waxee, ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy tuumaal si xaalis boobu nga xam ne nee nañ dañ koo sàcc, ay nit la yoo xam ne dañu, ñenn ñi dañu am immunité parlementaire, ñenn ñi ay député lañ woon, ñenn ñi nekk ay ministre, ñenn ñi seen statut fonctionnaire taxoon na mënuñu leen a juger gum. Kon Sénégal dafa jot ñu am haute cour de la justice, muy benn bànqaas boo xam ne dañ ko fas yéene taxawal pour ñenn ñi nga xam ne am nañ yenn ndombal tànk yi, ñu mën a dindi seen immunité parlementaire, ndaxte li leen aaroon dafa rëy, waaye il faut ñu indi leneen loo xam ne moo leen sut ba nga xam ne dootuñu am benn kiiraay. Loolu nag la ñuy wax haute cour de justice. Loolu nag, pour ñu taxawal ko, il faut Assemblée nationale bi taxaw, ñoom ñu am majorité fële sa Assemblée nationale soog koo mën a taxawal. Ndaxte ñii nga xam ne ñoo fi nekk muy opposition bi, est-ce que suñu gañee dinañ ko taxawal? Président Ousmane Sonko ba tey joxe na ne bu fekkee ne ñoom ñoo am majorité fële sa Assemblée nationale, dinañ mën a taxawal li nga xam ne mooy haute cour de justice bi pour ñu mën a topp ñii nga xam ne dañoo luubal alalu Sénégal, moo xam ñu nekk ay ministre wala ñu nekk ay député wala seen ndombal tànk doonoon ndombal tànk lu kawe. Kon nag mu ngi wax, wax bi nag si 1000 milliards yi la ñuy dikk tuuti, ndax am na ñu ne mën na nekk, ñii ne mënta nekk. 1000 milliards yi, est-ce que benn compte la boo xam ne dañ see dugalandoo 1000 milliards yi, wala dafa doonoon compte boo xam ne dañ ko fa tegoon, ñëw lu ñu sàcc dugal ko fa ba mat 1000 milliards? Loolu équation la, ndax nit ñi ñu ngi siy teg naan xaalis la boo xam ne ay tonnes la, ñu naan si banque yi est-ce que dinañ nangu 1000 milliards? Waaye nag nañ xam ne si àdduna lañ nekk, àdduna boo xam ne lobby moo fiy dox, loxo bu gudd tamit moo fiy dox. Kon tey borom daraja yi lu ñu bëgg mën na am nu mu leen yombee, ndaxte gis nañ ñoo xam ne seeni compte am na 1000 milliards. Kon il se peut que ni 1000 milliards yooyu mën na nekk ci benn compte tëdd fa, comme ni mu ñàkk mën a bañ a nekkee. Waaye loolu lépp, pour ñu xam ndax mën na nekk ak mënta nekk, kii di président Ousmane Sonko wala le premier ministre Ousmane Sonko, sëgam ñoo nekk ci nguur gi, te li ñu soxla bareetul, mooy am majorité.
Dem sa Assemblée nationale, li nga xam ne dig nañ ñu ko lépp ci élection yi, muy élection présidentielle wala élection député, ñu mën koo mën a def. Kon war nañ leen a ñaanal wala ñun ñu campagnal leen sax ñu am majorité, ñu xool li nga xam ne président Ousmane Sonko mu ngi ko doon wax, dinañ ko def wala duñ ko def. Ndax xaalis boobu kat bëgg nañ mu dellu si waat. Ñi nga xam ne tuumaal nañ leen ñëpp, waxal leen wax joo xam ne ne leen dañoo sàcc alal wala dañoo luubal ay suuf, bëgg nañ loolu lépp ñu delloo si ko. Te sëgëm pour ñu delloo si ko mooy am majorité Assemblée nationale. Kon nag jot nañu jox leen ko pour l'intérêt de la nation, pour l'intérêt du peuple sénégalais. Kon loolu dañuy ñaan mu am, mooy ku ànd ak ñu ñoom ak ku àndut ak ñoom war nga koo ñaan, ne serait-ce que pour défier ki nga xam ne mooy le premier ministre di président parti Pastef, pour ñu xool wax jooju muy wax, wax ji fan la jëm. Ndaxte doon na wax joo xam ne lu war a leer la, ndax sénégalais yi dañoo bëgg lu leer, bëgg lu avancer seen dëkk. Kon nag yaakaar naa ne loolu métteetul. Le 17 tamit soreetul pour ñoom ñu am majorité war a tegal bànqaas yi nga xam ne mooy tax ñu mën a àtte loolu. Kon nañ leen ko may, te jàpp naa ne war leen ko mën a nangul. Ndaxte tey askanu Sénégal, li nga xam ne moom la ñuy wax manipulation daf fi bari. Ndaxte président Ousmane Sonko parfois mu sànni ay pic, ñenn tamit ci opposition bi di ko sànni ay pic, tuddee ko Mimi. Li ko waral mooy que ni nee nañ li muy révélé dafa bari te amul sens, ndax ñoom ñoo yor nguur gi. Kon nañ bàyyi ñu àtte, nañ àtte dossier yi te bàyyi wax ju bari ji. Wax ju bari nag amaana sax mënta ñàkk, ndax askanu Sénégal looy def ak ñoom dafa jot nga leen di leeral ñuy xam, ndax dañu nekk benn peuple boo xam ne peuple bu émotionnel lañ. Kon ñooñu sooy wax tamit ñëw teg bànqaas yoo xam ne da nga ne jub, jubal, jubbanti, kon dafay baax nga leen di rendre compte. Waaye ñun nag lu bare suñuy bët rek ñu xeeb ko, wala ku bare si suñu kanam ñu yàpp la. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo fi nekk, li ñuy def mënuñu def lu dul saluer ko, ndax jàpp nañ ne lu baax la. Aussi lu tax ñu bëgg a jël ñi nga xam ne mooy 1000 milliards yi tamit ne si compte ministre dong la nekk wala si député wala DG, est-ce que mënul nekk tamit si compte businessman? Ndax gis nañ ab businessman boo xam ne mu ngi toog ba ñu waxee wax ji ba léegi mu ngi défier ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko, muy Abdoulaye Sylla. Businessman la te moom dafa bëgg a nekk député. Lan moo tax mu bëgg a nekk député, Abdoulaye Sylla? Est-ce que du immunité parlementaire tamit lay wut? Xamuñu. Ndax li nga xam ne président Ousmane Sonko moom la wax dafa junj rek, maanaam liñ naan maa bind sama lettre sànni ku for yaa moom. Kon nag ñun askan bi, lettre boobu pour ñu jàppale ko si yombalal ko, xool ndax li muy wax manipulation la wala mensonge la wala vérité la. Loolu nag il faut li ñu bëgg ñu defal ko ko, nga xam ne lay dootul am, du taxaw ne ba li ma waxoon mënatuma koo def ndax jàppalewu leen ma pour ma am majorité Assemblée nationale. Si jàppale boobu nag yaakaar naa ne am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si opposition bi tamit, ñu ngi si pouvoir bi laa bëgg a wax, amoon yeneen liste yoo xam ne liste yu parallèle la, ndax mën nañ see tudd ku si mel ne les nationalistes, ndax ñoom jàpp nañ ne nekkuñu si pouvoir, nekkuñu si opposition. Kon ñooñu tamit gis nañ ne li nga xam ne ñu ngi koy prôné, képp koo xam ne dem na ba mënoo jàppale kii nga xam ne mooy Pastef wala kii nga xam ne mooy opposition, yaakaar naa ne war nga mën a jàppale les nationalistes. Man moom d'une part dama leen di campagnal, ndax bëgg naa ñu am siège fële sa Assemblée nationale, ndax li ñuy wax boo xam ne mooy moom sa bopp, moom sa réew, loolu lu ñu war a prôné la pour ñu war leen a mën a jàppale ñu am siège fële sa Assemblée nationale. Waaye nag li may wax rek mooy que ne révélation yi nga xam ne président Ousmane Sonko, suufu aéroport bi nga xam ne dañ koo sàcc, suuf si nga xam ne mooy Thiès fële si Mbour 3, loolu war na delloo si. 94 Mamour Diallo yi war na delloo si, war nañ ko delloo si. 29 milliards yi war nañ ko delloo si. Fonds Covid bi aussi xaalis boobu war nañ ko delloo si. Pétrole bi nga xam ne tamit 6000 milliards yi nga xam ne jiiñoon nañ ko Aliou Sall aussi, loolu war na dellu si, ñu xam xaalis boobu yépp fan lañ ko jëmee ak fuñ ko yóbbu. Ndaxte milliards yi nga xam ne moom la ñuy wax, est-ce que du président Macky Sall tamit moo ko jël? Ndaxte gis nañ ne fii Afrique lañ nekk, ndaxte Hissène Habré ñaata milliards la indaale woon ba muy jóge Tchad? Ñaata milliards? Ëpp na 1000 milliards. Kon lu tax ñu bëgg a bañ ne 1000 milliards yi nga xam ne président Ousmane Sonko mu ngi wax ne mu ngi ci benn compte, ñu bëgg a ñëw rek sànni ko ne kàddu jooju du dëgg, kàddu manipulation la?
Lu tax loolu? Nañuy ubbi suñu xel bala ñuy wax, ñuy xalaat, ndax journaliste yi ñu ngi si xalaat, économistes yi di si wax. Mais man dama jàpp ne même sax yenn économistes yi nga xam ne ñu ngi démentir wax jooju, nañ def attention, def ndànk-ndànk dal, ndax si Afrique lañ ne, si monde boo xam ne monde lobby la, monde corruption lañ nekk. Kon loolu lu mën a nekk la, ndax am na compte yoo xam ne ay homme d'affaires ñoo fi ne, am lu ëpp 1000 milliards mu ngi fi. Ndax ni ko waajoo doon waxee rek, xaalis moom ay chiffre la rek, te chiffre moom mun na dugg si compte wala mu tëdd fa, ndax chèque la wala mu doon xaalis boo xam ne xaalisu numérique la. Kon lii lañ leen bëggoon wax ne leen ak ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko, ba mu am majorité fële sa Assemblée nationale, Pastef su ko fa amee, yaakaar naa ne moom carte gi dana leer, wax ji dana leer. Lii mu ñu doon wax ay révélation, boobaa la ñuy mën a xam ndax manipulation la wala mensonge wala vérité. Loolu moom mënuñu koo xam tant que taxawaluñ Assemblée nationale, ñu am cour boo xam ne mooy saytu lépp. Bu ko defee sax, cour boobu dafay permettre ñi nga xam ne tey ñoom ñu bees ñi fi nekk, ku fi luubal wala nga def si naka sudul noonu, ñu mën a taxaw saytu la, topp la, te bal du tàkk, dara du yëngu, ndënd du tëgg. Ndax dañ koo soxla, dañu soxla réew moo xam ne réew mu jub lañ. Gis nañ suñu jeunesse bi ni ñuy deewee si géej gi, gis nañ ñun ñi nga xam ne ñu ngi liggéey depuis 10 ans wala 15 ans ñuy liggéey, mënuñu tabax pantre, ni ma ko faral di waxee. Gis nañ dund gi ni mu chéré. Loolu lépp nag, bu fekkee ne haute cour de justice boobu teg nañ ko, xëy na dina wàññi lu baree bari, dina yokk koomu Sénégal ba nga xam ne doomu Sénégal dinañ toog si réew mi, tekki si réew mi, comme ni ko Fall de waxee, toog fii tekki fii. Ndax Sénégal dañ fee toog, waaye pour tekki fi dafa jafe. Dafa jot nag ñi nga xam ne ñu ngi liggéey, nekk ay entrepreneur, ñu tekki si seen réew, ndaxte réew mi moom jafe naa tekki. Li ko waral nag, ñun ñëpp mànkoo nañ ne sàcc ak politique bu bon moo taxoon mënuñoo tekki, loolu mu jóge fi. Kon looloo tax ñii nga xam ne ñoom lañ fal tey, combat bi nga xam ne ñu ngi ko doon combat ak président Macky Sall ak régime bi nga xam ne moo fi jaar, loolu la muy lu bon loo xam ne moo fi nekkoon doon góom. Góom boobu nag, instant bi yor nañ coton bi, yor nañ microchrome bi, yor nañ alcool bi. Kon nañ ko fomp mu jóge fi. Li si des nag mooy fompal leen ko. Kon fomp mooy que ni Assemblée nationale ñu am fa majorité, war koo mun a fomp pour Sénégal mën a jëm si kanam. Kon ñu bàyyi leen ak vidéo bi nga xam ne président Ousmane Sonko moom la wax, di leen wax ne bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Seen Xibaar TV la.
Loolu xam nga, Amadou Ba léegi wax na mbuurkat, mais lu ne la ñu jaay. Gis ngeen prison Cap Manuel bi nga xam ne man fa laa newoon, bi ñu génnee ba Yàlla jox ñu nguur gi, bañ ma andile kayit yi, ma xool, ndekete jaayoon nañu prison Cap Manuel ba toog. Man xam naa dañ maa naroon jaayaale, gaa yi yóbbaale. Moo tax gis ngeen wax ji bëri na. Gis ngeen wax ji bëri na, wax ji bëri na, waaye xam ngeen lu andi wax ji mooy tiitaange ak ragal, parce que kenn ku ne ci ñoom xam na li mu def. Te ñu bëri foog nañu nag bu ñu amoon mandat ba dem Assemblée nationale raw nañu. Déedéet, ndax bu ngeen ñu joxee li ngeen ñuy jox muy majorité absolue écrasante, ku fi luubaloon te ñëw nekk député, ci benn fan la ñuy teggi sa immunité parlementaire, nga dem layoo ko. Loolu yomb nañu. Waaye yooxu beeg daw beeg yépp ci pour Assemblée nationale mooy jàpp nañ ni mën na leen permettre ñu dem làqu ji. Mbokk yi, alalu réew mi, loolu bokk na ci li l'un des plus grands combats yoo xam ne dañ ko war a régler. Am na ñoo xam ne seen benn compte rek, seen benn compte, seen benn compte rek, fekk nañ fa lu ëpp 1000 milliards, seen benn compte rek. Foog ngeen ni loolu jaadu na ci réew mi? Moo tax defuñu ko parce que dañoo soxor wala dañoo bëgg a lor nit. Waaye est-ce que d'accord ngeen loolu yëpp ñu bàyyi ko mu romb? Moo tax alal gi faw mu dellu si si réew mi.
Waaye bu dellusee ba noppi, kenn ku ne na xam ni dootuñu nangu ñuy dénk nit responsabilité muy randal alal réew mi. Moo tax pôle bii nga xam ne mooy pôlu Thiès, gannaaw bi ma leen waxee filière yi ñu ci bëgg a développer, potentiel bi fi am, lañ ca teg mooy fenn fu ne ci dëkku Thiès yi am nañu destination buñ ko bëgg a yóbbu. Thiès ci boppam ak Mbour bëgg nañu di doon des métropoles d'équilibre, parce que il faut de très grandes villes. Dakar déjà métropole la, waaye Dakar suñ ko bëggee désengorger, il faut ñu am des métropoles d'équilibre, mooy dëkk yoo xam ne déjà am nañu dayoo, boo leen yokkee tuuti rek mën nañu doon à l'image d'une capitale moyenne. Thiès mën na ko ne, Mbour mën na ko ne. Tivaouane bëgg nañu mu doon une métropole régionale, mooy à la dimension de la région, Tivaouane doon une métropole, pas à la dimension nationale. Pout, Kayar, Mekhe, Xombol ak Thiadiaye, la ñu bëgg a liggéey ci ñoom mooy ñu doon des villes secondaires. Pout ak Pire, Pire gu rëy, la ñu bëgg a liggéey ci ñoom mooy ñu doon des centres de services agricoles, mooy bu ñu bayee ci biir Thiès mën koo andi foofu, gannaaw transformation mu doon des pôles d'éclosion pour ñu distribuer à travers tout le Sénégal. Kayar, Taïba Mboro ak Sandiara bëgg nañu doon des centres industriels. Kayar, Taïba ak Mboro. Popenguine, Taïba Niassène ak Pointe Sarène dañ ko développer ci tourisme, tourisme balnéaire, waaye ak tourisme religieux également. Noonu la amee ci dëkk yi ma cité ñu dëkk diine. Mékhé, centre artisanal d'excellence spécialisé dans la cordonnerie. Loolu moom lu am la ba noppi, waaye dañu bëgg mu doon un centre d'excellence, ndax suñu cordonniers yi kenn gënu leen ay, waaye il faut ñu may jàppale leen ci ay machines yu moderne ba lu waay def feneen ñu koy importer, ñu mun koo def fii di ko exporter.